Jële nañ ci Abi Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhuma xaal sallallahu alayhi wa sallam sa'altu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ayul amali ahabbu ila llah. Ay am na ñu bind ayul amal ahabbu ila llahi taala. Xaala alsalaatu fi waqtiha ala waqtiha. Wa qaala qultu summa ayu? Xaal birrul walidayn. Qultu summa ayu? Qaal aljihaadu fi sabilillah. Mu di ñetti mbir yoo xamante ni nag amu ci benn boo xam ni yonente bi desal na ko ginnaaw. Nee na bu ñu nangoo kon ci Abdurahman Abdullah Ibnu Mas'ud dafa wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day laaj nañu ko, maanaam laaj naa yonente bi ni ko jën jëf moo gënal Yàlla ci kaw suuf? Mu ni ko nag julli ci waxtu wi, mooy def ndigalul suñ borom. Mu ni ko gannaaw loolu lu ci topp? Mu ni ko baax ci say waajur. Mu ni ko ginnaaw loolu lu ci topp? Mu ni ko jihaad ci yoonu Yàlla. Léegi nag yii yépp soo leen boolee, da ngay gis ni lépp day delluwaat ci ak jaamu Yàlla. Ndax Yàlla xam nga ba mu waxee ci Alquran ni wa qadaa rabbuka alla taabudu illa iyaahu, lam ca teg mooy wa bil walidayni ihsaanan. Wa wasaynaa yi mu wax ci Alquran tamit yi ci ëpp daanaka boo dee xool bi mu gën a jox yitte dëgg-dëgg ginnaaw yépp la jox yitte, mooy wa wasayna al insaana bi walidayhi husnan. Li ma dénk doomu insaan la wax foofu, doomu aadama, maanaam néewul wa wasayna al muslim, néewul wa wasayna al mu'min, insaan rek la wax. Loolu nag moom mooy jox dayob waajur place bi nga xam ne moom lay représenté ci ñi mu jur, ci mooy que góor nga, jigéen nga, wala góor nga, jullit nga wala doo jullit, koo man di doon war ngaa am àq joo matale sa diggante ak sa ñaari waajur. Lu mat a bàyyi xel la ci biir xaddis yooyu. Dañuy jàpp ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee bay méngale baax ci say ñaari waajur, jihaad ci yoonu Yàlla, ca jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla ci boppam moo taggal boppam ñi doon jihaad. Ba àgg na sax ci boroom xam-xam yi bari dañuy wax ni ñi doon jihaad jëlale naa seeni daraja ak seeni martaba, ndax ñoom Yàlla daf leen a garantil àjjana ba pare. Ñoom seen àjjana dafa leer ba pare. Waaw, inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Léegi loolu moom jeex na. Garaat bu gën a kawe dugg àjjana mooy jige suñu boroom subhanahu wa taala, wala boog gis suñu boroom ëllëg yowmal qiyaam. Kon bu fekkee dafa méngale baax ci sa ñaari waajur ak jihaad ci yoonu Yàlla ak topp Yàlla, ñett yooyu bu fekkee daf leen a méngale, mooy jël ba baax ci sa ñaari waajur mu def ko ci digg bi, mooy tegtale ni kon am na wàccuwaay ci lislaam, am na wàccuwaay ci suñu borom boo xam ni kenn mënta xayma nu mu toll. Dañoo wax ni boo demee ci Alquran suratu Baqara, xam nga Yàlla mi ngi fiy wax histoire nag woowu. Mu di nag woowu Moussa comme ni ko imam indee, ay problème yu bare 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 la réglé ci biir Alquran. Nee nañu nag woowu li tax nag wi jafe woon, maanaam nag wi Alquran jafe gi mu jafe moom la tudd. Xaalo la, maanaam melokaan wa sax laaj nañ ko maa lawnuha, laaj nañu nan la toll, innaha faridun la bikrun wala la faridun wala bikrun awanun bayna salik faf'alu ma tu'marun, def leen liñ leen digal. Wa laajte bi di dem di delsi di dem di delsi. Nee nañu nag woowu wenn nag la woon, waaye nag wi ki ko moomoon benn xale la boo xam ni seen baay bi dafa baaxoon lool. Léegi bi baay bi faatoo, bàyyi fi ndaw si soxnaam, mu nekk ab diggante. Soxna soosu bi mu tollee ab diggante, Yàlla dogal mu mucc. Bi mu muccee, xam nga fekk na waajur wi faatu, moom képp ak doom. Waaye nag bi mu muccee da caa jëlee paralysie, loxo yi bañ, tànk yi bañ. Maanaam bi mu demee ba bi xale bi demee ba xaw a fundi gi, ba xaw a màgg tuuti, ba man dara, dafa màggat daal di paralysé complètement. Xale bi yor yaay ji, wax nañ ne da ko daan boot.
Yaay ji, xam nga, moo doon boot xale bi. Mais xale bi daa mujj di boot yaay ji, di ko yóbbu fu nekk, di ko toggal muy lekk, di ko jox muy naan, di ko sexal, di ko toppatoo daal. Ba tëlu la dem fenn, tëlu la def dara. Daanaka ñu bari xamuñu ko. Waaye nag waajur wi, bi muy faatu, bàyyi woon na fi aw nag bu ndaw. Nag boobee nag dem ba am doom. Doom joojee nag moom la Yàlla melal melokaan woowu. Léegi nag ñii bi ñu amee ku faatu, ñu bëgg a xam kan la, ñu ñëw ci yonent Yàlla Muusaa. Yàlla ni leen nañu jël, nañu rey aw nag. Nag woowee ñu doon rey nag, ñu wër ko. Benn nag boobu la ñu gis. Xale boobu ñoo ko moom, moo ko moomoon. Ñu ñëw ci moom ni ko jaay ñu nag wi. Mu ni nag wi jaayu. Ah, ñoom ñu jaaxle ñaa nag wi moom faaw mu jar, mu jaay moom. Nag wi moom mënta bañ a jaay. Ñu dem, wax nañ ni Jibril moom la Yàlla yabal mu ñëw ci xale bi, bàyyi ba mu ci guddi gi, déey ko ni ko jaay leen ko. Mu daal di leen waxaat ni leen nag wi day jaay léegi. Ñu ne ko ñaata lay jar? Mu dem leen ba suba. Seydina Jibril dellusiwaat ci moom, déey ko ni ko nii leen nag wi li muy jar mooy dañ koy rey, ñu fees ko, tàllal der bi, duy ko or ba mu fees. Loolu mooy njëgu nag wi. Ñu ñëwaat wax wa laajaat nag wi, mu ni leen ah, nag wi de loolu lay jar. Maanaam dañ koy lal daal, duy ko or ba mu fees. Ñu ne ko loolu nag wuy jar loolu amul. Nag woowu ñoom mënuñu koo jënd. Mun kon bàyyi leen ko. Gaa yi dem waxtaan ci seen biir daal ne ah, munta ñàkk de, faw ñu jënd ko de. Ñu ni kon nañ dajale or bi ñu am. Ñu dajale or bi ñu am yépp, rey nag wi, fees ko, lal der bi, duy ko or ba mu fees, ñu jox ko waa ji mu yóbbu. Ngir lan? Ngir Yàlla fayee ko ci ñaari waajuram yooyee, waajuram wi faatu, waaye waajuram wii mu nekkaloon, sonn ci moom, yoroon ko, maanaam féete woon léppam, loolu la ko ci Yàlla faye. Yaa ngi gis loolu mooy wane ni rek kon Yàlla teel na ko dimbali, ndax amut leneen lu mu jàpp wala keneen ku mu waroon a féeteel. Waaye ba faatu na, yaay ji paralysé na, mën naa am bientôt mu faatu, moom képp moo fa des. Yàlla nag daal di koy faggul ci bàyyi gi mu bàyyi woon yitte, wuti gu mu waroon a wuti alal, mu bàyyi lépp ñëw féete ak waajuram wu feebar woowee. Moo tax sa waajur feebar, nga ñëw féete ak moom, jàppale ko ci lépp ba muy man ba bi muy tële. Ndax immaa yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Loola Yàlla da caa sédd bi muy man ak bi muy tële. Tële nag ñaar la: tëleeg feebar ak tëleeg goo xam ni gàllankoor la bu la Yàlla teg. Nga féete ak moom, bañ koo jéppi, bañ koo rejeté, bañ koo def dara, parce que foofu mooy moment bi gën a metti. Mais boo dee xool fay dong la, ndax sa waajur feebar na, nga yor ko, waaye yow sa waajur feebaroon na ba pare yor la ci biiram. Loolu amoon na. Loolu kon da nga koy fàttaliku. Yaa ngi dundal sa waajur, dem di wuti dikk di ko jox. Sa waajur li mu waroon a dunde ci biiram, moom la doon soppalee ab meew di la ko jox, yow nga di ko dunde, di la tette, yoral la leen, féete la fépp. Daanaka foo ko féete rek féete woon na la fa. Soo demee ba di ko bot, daana la bot. Soo demee ba di ko yëkkati ak di ko tëral, daana la yëkkati ak di la tëral. Coono boobu nag moom la ñu sàkku ci képp ku di jullit mu bàyyi xel loolee, rawatina digganteem ak waajuram. Am na xadis yu bari nag yoo xamante ni rot na ci, ndax mën nañ cee waxtaan lu baree bari. Bokk na ci ngëneelul waajur mooy Yàlla teg na ñaar. Nee na ngërëmul waajur, ngërëmul Yàlla mi ngi tege ci ngërëmul waajur. Ridallahi ala ridal walidayn. Bu la sa ñaari waajur gërëmee, Yàlla gërëm la. Waaye tamit merum Yàlla dina tege ci merum ñaari waajur. Bu la sa ñaari waajur meree ci anam goo xam ne gu tege ci yoon la, Yàlla mere la. Yaa ngi gis makkaana boobu. Am itam xadis bu wax ni aljana daal, bu ñu demoon ba di ko wër, dañuy wax ni caabi ji ko war a ubbi mi ngi ci sa ron tànku yaay. Loolu mooy lan? Loolu mooy maanaam dangaa war a tarbiyewu say waajur ngir jot seen ngërëm, ngir nag mën a décrocher loolee. Xam nga yaa ngi dégg ci aussi ñuy wax naan liggéeyum ndey añub doom. Waajur yu baax, amal jidaaru mooy liggéeyum ndey. Amal jidaaru mooy liggéeyum ndey, mooy koo xam ni sa baay ak sa yaay dañoo baaxoon, nekk fi ba nga juddu ci, Yàlla dogal ñoom ñu wëy. Waaye li ñuy wëyee la mu yàgg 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 yàgg, meññetu mbaax moomee ak teg guñ leen tegoon ci yoon, fekk na Waajtaay woowee fekk si na leen ci àdduna, donte seen waajur ba mu faatoo yàgg na. Bare na ñuy tedd ci jamono yii, la ñuy tedde du ñoom ñoo ko liggéey. Bu doon ñoom mënuñoo faste xànc ak moroom. Waaye bu ñu toogee ci kaw, nit ñi toog ci suuf wala ñu féete leen fenn, dafa fekk ni seeni waajur ñoo liggéey loolu.
Ci lu wér wér, ci lu wér.
Boo ñoo wolof yi dañuy wax ni kër goo dem, buntu néeg boo dem fekk dàll ya bari ci bunt ba, ñépp ngéeju woo gis waajoojee baayam a baax. Waaye taxaw ci kanamu mbooloo yëkkati ak kàddu ba daaneel, yaay yépp ni kii de ak a neexoon mu doon sama doom. Loolu liggéeyum ndey la.
Dëgg la, ci lu wér, ci lu
Kon ñoom ñaar seenub mbaax day répercuté wu ci yow. Kon ñi nga xam ne dañoo jortu ni maanaam waajur yooyee mënuñu, amuñu lenn lu ñu mën a apporter la doom, loolu erreur la. Ni ñuy bi ñuy dund niñ la mën a apporter lu dul jeex, bu ñu faatoo noonu lañ la mën a apporter lu dul jeex, rawatina nag su fekkee da nga leen di ñaanal. Moo tax di ñaanal say waajur lu ama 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 am solo, dara ëpp ko solo.
Dara ëpp ko solo.
Moo tax ci àq jooju foofu lay tënkee. Ci àq jooju, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañu ko, maanaam sama waajur bu dee dund lan laa ko war a defal? Mu ni ko mu ni waa ji ko doon laaj nga topp ci ginnaaw. Mooy lu mu bëgg, balaa sa bëgg-bëgg taxaw na bëgg-bëggam taxaw. Mu ne ko waaw, bu faatoo nag? Mu ne ko bu faatoo la mu fa bàyyi woon ak ñamu fa bàyyi woon, nga nekk ci seen ginnaaw, di mottali kóllëre ya, sa di jëflanteeg xarit ya, maanaam yéene ji mu amoon daal bàyyi ko fi, nga jéem ko mottali loolu.
Dëgg la, mu ngoog. Jërëjëf, jërëjëf sëñ.